Doole dafa yabul. Birahima Jaame.
Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Man la Fatoumatta Coker ci Elite Media ak Pencami Show bi. Mooy ni ma leen ko daan waxee rek, Penc mi nag ñun nañ pare ne fu nekk la ñoo dem, lu nekk la ñoo, fu nekk la ñoo dugg, ku nekk la ñoo waxal. Tey nag ñu ne fan lañ ñëw, ñu ne si stadium bi. Lan moo ñu indi si stade? Foog naa ne fan yëpp yéen a ngi maa gis maa ngi dox ci football bi. National team bi nag ñoom ñooy play tey. Ma ne nag xaaral ma ñëw nag, balaa game bi di start nag, ma ñëw fii nag waxtaan ak yéen tuuti, waxtaan ak yeneen nit ñi, laaj leen naka la ñoo dundee game bi nii tey ak naka la ñoo parelee game bi. Mooy li ma leen doon wax rek ne Elite Media, Pencami Show, expect leen ñu anytime soon. I'll be knocking your door. Thank you.
Oh, brilliant. Yeah, I was with the game actually. I was very generally satisfied. Yeah, with the performance of the lads for the two legs. You know, a few days ago they played in Mauritania and lost by the smallest of margins, 2 goals to 1, as you know, as you know. And that was, in my opinion, as a result of bad refereeing. You know, I didn't watch a great part of the game, but the last part of it, which I saw by myself, the referee added more than necessary minutes onto the game. That led to us conceding. But from what I've heard from others who watched it, it is unanimously agreed that the referee got everything wrong in that game. He disallowed a genuine goal and gave unnecessary cards to our players. So on that aspect, I was happy. But on the aspect of the performance of the players, generally, I'm very happy. Coming here today as well, they gave it all. I mean, goals cannot just, you know, drop from the sky, but the players played very well.
But it's about time we tell the fans that, I mean, a game is a game. I mean, if you started in peace, you have to end it in peace. So how do you feel about the end part, the outcome of it?
I agree. I sympathize with the fans. I understand them. What I think might have happened is a built-up anger that has come out in the fans. Well, the fans, seeing what they saw in Mauritania, angered them. And so they were looking out for a revenge. They came and they wanted to go. It didn't come out. You know, I know the reaction is not sportsmanly, but I sympathize with them. I sympathize with them, and I can understand their frustration. I just appeal to them that, you know, we don't allow these things to happen again. We have measures in the country that can avert some of these ugly scenes occurring. But obviously, you know, my sympathy is with the fans. I have nothing against them. You know, it is built up anger. It's a accumulation of frustration that has led to this. Because watching the game, away game, anybody who watches that will be frustrated and mad.
Yeah.
And then coming here, you think you want to just revenge, and that didn't happen, so they went mad.
But they have to have the understanding that they can't revenge on every match. They can't. It's just a game.
It's just, that's true.
It's just a game.
I know, I know, and that's why the goal didn't come. You know, it's no guarantee. It's not 100% automatic that you have to play and then you have to score. You have the intention, but the goals may not come.
And Yeah, Mr.
that's the football.
Minister, at the end of the day, the way I see it is the players did their best.
Absolutely.
So that's the angle we have to look at, and that's how we have to look at it. So, I mean, the frustration, we can just, you know, put it under the carpet and then, you know, think of another match.
Another match.
Yeah.
I agree. I mean, that's the way it should be. But, you know, even myself, I'm frustrated. I'm mad with that referee who spoiled. I mean, imagine if we had won, you know, if we had allowed that goal, we'll have won or taken a draw or a point from there.
But in your heart and my heart, I think we won. Let's put it that way.
Yeah. And because the players played very well.
Thank you very much.
So we won.
Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
So ñun résultat bëggoon nañu am 3 points bi, dëgg dëgg de, waaye comme ni la ko Yàlla dogal, jàpp nañ ko, kontaan nañ ci. Parce que ñu in addition to the fact dañ bëgg a am points, waaye ñu ngi développé team bi, ñu ngi build team bi, te gis nañ am nañ idea team bi naka la, xam naa coach bi moom na ci wax lu bari, ñun duñ ci mën a, waaye comme fédération daal, résultat bi kontaan nañ ci daal. Parce que Waaw, parce que performance bi moo gën a am solo te boys yi performance trop.
Kontaan ngeen. Yow yaay kan ci football association bi?
Maay président. Yeah.
Man maa ngi nii taxaw Bi sax xaw ma ne moom laa
Ah, gis nga, du problème, du problème.
Réer baaxul.
Yàlla di Waaw.
Dellu si fii baax na trop. Kon naka nga gisee supporters yi moom?
Non, supporters def nañ di try nañ trop, support nañ, waaye si mujj bi dañu ruusloo, parce que football lu nekk la. Yow nga joué boo xam ne na dooruñ la, nga am match nul, match boo xam ne daal booy si play nañ trop, play nañ lu ñu expect. So lu ñu def naal kenn gisul, man gisuma benn raison boo xam ne war na la jëf lii. Xam naa ignorance la, ñaa nga xam li ñoo def. Te action boo def da nga war a xalaat récupération, répercussion bi lan la lay indil. Lii Yàlla ñu Yàlla tere, Yàlla tere, mais seen behavior bi after only si last minute si ba end of match bi, kenn xamul la la mën a indi fédération Gambia bi. So dama ci ruus, dama ci def ba pare métlu naa ko trop. Dafa ñaaw, lu ñaaw la, te dañ war a yar, ñu téye suñu boppa, ñu xam ne xaw ma lan la, naka la doon, mais sax su fekkee ne sax Mauritanie gagné na tey, ni kon ñun ñëpp xam naa dañoo daw. Waaw, te football du mun a continuer lii. Waaw, suñ buggee daal ñu mun a développer, ñu avancer, ca la bokka. Parce que booy xam ne dañoo jël avion jógee Europe ñëw fi play, ñu jógee Sénégal ñëw pour seen dëkk bi. Su fekkee ne gis nañ ne suñ duggee si terrain bi di play, gaanaay mun na fa fekka, xeer mun na fekka, leneen mun na fekka, dañoo am ñaari xel. Kon ku nekk sa naka la, sa boppam moo la jënal, taxul ne man bañ naa la, du noonu. So loolu daal problème boo xam daal foog naa war nañ ci eete daal, ñu xam daal seen action bi daal dafa ñaaw, dafa métti, dafa ruuslu trop.
Kon lan nga war ñaan supporters yi ak lan nga leen a dénk?
Waaw, koo xam da nga bëgg a def football, da nga bëgg a seetaan football, nga bëgg a naka la supporter, da nga am yar ndeka dëgg, nga am rules, ba pare nga xam ne sports mu nekk la, kenn mooy gagné, kenn mooy perte. Te nga xam ne arbitre yi nekk si diggu tali, si terrain bi, am na ñu la seet. So ñoom lu ñoo def nii, xanaa nga jënaa, ñu jënaa mer, def leen ne, te su fekkee ñoom def na juum nañ, du ñun, parce que point bi déjà dem na. Xam nga dem na. So ñun ñoom suñu réaction bi amul njëriñ, xanaa yaaxale ñu rek.
Kon nag
du tax Gambie am 3 points yi. Mun nañoo indi sanction boo xam ne Yàlla xam na. De loolu dëkk bi la, boobu Gambie la ñoo wax, du ma wax, du ma footballeur si.
Dëgg la, parce que rusluwaay bi moom ñëpp gis nañ ko, parce que da ngaa gis ne Mauritanian officials yi ñu bari dañ bañ ne duñ génn si.
Dama ruus, dama ruus, parce que ñoom dañ am jamonante ñoom. Man ñun ñëpp xam naa leen, xam naa président bi suma xarit la, vice président bi xam naa ko, suñ mbokk lañ, suñ xarit lañ. Lu dul dara sax, Gambie Mauritanie li xeju ci. Arbitre yi Guinée Bissau lañ jógee, Gambie Guinée Bissau li xeju ci. Arbitre lu mu def, su fekkee ne juum nañ, ñun du suñ problème. Am na ñu toog, am na commissaire de marche. CAF ñu ngi ko seetaan, ñun suñu amee complaint nañ ko yóbbu foofu. Waaye li ñoo def nii, loolu du ko faj.
Parce que nit ñi dañu war a am game.
Ku ñëwaat fii pour Gambie play fii, da nga xalaat leneen, leneen nga xalaat. Kon dafa jëna dellu suñ football ci gannaaw.
Dëgg la. Te nit ñi dañu war a start am games free.
Ah, loolu la, anyway, loolu la de, ku bëgg a seetaan football moom, da nga foog nga dangu loolu.
Kon nag kontaan naa trop si li nga def nii, ma bàyyi la nga dem. Ñu ñoo ko déggandoor, Mr President wax na te lim leen advice tam, soo leen defee loolu noonu, football yi Gambie na dem fu sori sori. So ñu ngi leen a ñaan yéen fans yi, soo leen ñëwee seetaan si, seetaan si leen ak yar ak teggin, parce que ni match bi endee loolu doy na waar, doy na waar, parce que Mauritanie yaa ngi nii si, gaa yaa ngi si biir, ñu ne bëgg ñoo génn si parce que jamante beeg ak lu nekk, te li dañ ko war a bàyyi parce que friendly game rek la, laa ko gisee. Soo bàyyi leen jamante beeg xeex beeg ñiiroo beeg ngay. Hi, Sabadu. How are you?
I'm fine.
How do you feel about the game today?
We try a lot, but we don't have luck, and the referee was not helping us do.
But the referee is not supposed to help you guys. You just have to be fair.
But you know, he give us card, and he's supposed to give our opponent card.
Ndeysaan.
And we play, we force, huh? And then we try to score, but you know, just that luck is not there.
Yeah.
So we have to understand, our players have done enough. Yeah.
Yeah.
As a fans. Yeah.
So, okay, watching the game, yeah, standing on the fans' side, point of view, how do you feel about, you know, the outcome of it, like the ending part, the fans, what they did there? How do you feel?
Yeah, you know, so for the fans, I will not blame them because they wanna win. So obviously they have to win. And then the reason is they are Mauritania's goalkeeper. They're supposed to bring in the ball, and then the goalkeeper mount the ball so that they should waste our time. So that's why.
Waaw, xaaral, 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 Badou. Yéen gis ngeen Badou nag, Badou star la nag. Badou star la. Gars yi dañ foogoon ne su ma la challenge doo fi wax loo xam ne dafa baax. Waaye xam nga gars yi sax yaa leen dàq interview de. Yow nangu nga loolu?
Yeah. So that's why our fans have reacted.
Yes.
Because he should not have to do that. It's quite wrong.
Yeah, it's true, but that's what it's a game. And where is the game spirit? You know?
We have to charge the referee. By right, we have to charge the referee.
So who's going to charge the referee?
Us.
Really?
So, yeah.
Is that allowed?
Because it's not fair enough.
Okay, that's cool. Anyway, you are great sports. Thank you very much for doing an interview with the Penchami Show. And hopefully I'll be seeing you around a lot.
Okay.
Are you gonna be with them for the next match as well? Or?
Yeah.
You'll be here?
Yeah.
All right. Thank you very much. Show bi rek, fu nekk lay dugg, ku nekk lay waxal. Kii mooy coach bi, coach yi Mauritanie bi. Ma ne xaaral ma laaj ko lan la feel about the match. Hi coach, how are you?
Fine.
How was the match today?
Le match, ça a été un match difficile pour nous, surtout la deuxième mi-temps. Première mi-temps, on a des occasions, on doit marquer, on marque pas. Et la Gambie nous a mis en difficulté sur la deuxième mi-temps.
Match, mu ni match bi match bu saf la. Am nañu ñaari opportunity in the second half, but mënuñu score that nag opportunity. So Gambia tamit dañuy dominate in the second half, so chance bi rek moo tax.
Being the captain.
Bah, très content, très content du match et très content d'avoir pris un point. Maintenant, il faut continuer. La route est longue, c'est pas encore fini, mais en tout cas, c'était difficile face à une bonne équipe de Gambie. Maintenant, il faut continuer. Merci en tout cas pour tout.
Anyway, Félicitations.
Thank you. Thank you.
Thank you. Ok, comme li ma leen dee wax, Penchami Show, fu nekk la ñoo dugg, fu nekk la ñoo dem. Gis ngeen team bi fi mu nekk, gaa ngi prepare pour dem. Mooy Mauritanian team bi. Moom ñoom la ñoo gunge bi si bunta bi daal. Gis nga lii, gaa yaa ngi nii.
Ngi nii rek, ñu ngi xala sad, you know, because winun. Den bëggoon a win pour ñëpp kontaan, waaye winun daal. Non, non, dëgg la kay, moo gën nga ñàkk nag, waaye, you know, next time rek.
But overall, I think you guys did very well.
Yeah, try neen moom, chances yi, bool baa bëggutoon a dugg rek tey, waaye inshallah next time.
Next time dina dugga.
Yeah, next time dina dugg.
Loxo Yàlla la des.
Waaw, si loxo Yàlla la des, yeah.
So naka nga feeloon tey about fans seen behavior at the last minute? It was like crazy.
Yeah, boobu moom nag bàyyi ma ko xel bu baax. Man maa ngi focus on si ñu start game bi, you know, ñu mën a continuer play, waaye daal, you know, waaye football noonu la nag, fu nekk la day happen. Yeah, definitely.
Thank you very much.
Thank you, thank you. Jërëjëf.
Hello, sir.
Look no, Look no laa tudd. Yeah.
Boo mën a jël rek.
Never seen.
Never seen.
Dem na see nothing.
My eyes are closed.
Ok, good.
Naka nga def?
Maa ngi cool, soo coolee rek.
Ñun ñëpp a ngi cool.
Waaw, kon ñëpp a ngi cool, xam nga.
Naka nga dundee match bi tey?
Match bi moom, foog naa ne mu ngi cool woon daal. Yeah, second half it was good. Yeah.
Waaw, gars yi ngi xala mere de, ñu ne nag, da ngeen bàyyi woon seen loxo tuuti de.
Non, man fooguma ne gars yi dañu mere, nanguma si loolu. Gars yi naari leen mere, loolu leen doon riti foofu.
Boobu last minute bi la, waaye si biir ba ngi dee gars yi naan, waa, kickal ball bi, waaye looy def nii, looy def nii, looy def nii, you know.
Waaw, daf lay am, si la bokka, understand, yeah.
Xaw ma language yi football.
Waaw.
So loolu moo tax du ma understand.
Waaw, doo ko mën a understand because of naaj baa ngi tàng, yaa ngi mel ni sun. Waaw, yaa ngi gis. Comme noonu rek. Waaw, yeah. Yeah, man.
Okay. So how are you and how do you feel about the game today?
I'm good. I think in the second half we pressured them a lot. They came to take a point and defend, and which is hard to play against in any football match. I think the pitch didn't help us too much. The pitch wasn't good enough for us to be able to pass the ball quick and get the ball and dribble. But yeah, it's part of football and we have to take a draw.
Yeah. And are you preparing for the next match?
Yeah, yeah. We obviously we'll start preparing now for South Africa in June, and it'll be a good game. They're a good team, so you enjoy playing against the better team.
So are you guys gonna have a rest after today and before you prepare for the next one? Or is it training as usual?
Well, a lot of us go back to our club, so I go back to England.
Oh, you going back?
Yeah.
Staying for the other match?
No, no, I go back to England and I come back again in June, yeah, yeah.
See, you have an easy life. Yeah. Why can't I be in your
You're living the easy life. You didn't have to run for 90 minutes.
I live in Gambia.
Huh?
I live in Gambia.
Gambia's good. What's wrong with Gambia?
Anyway, you're a great sport.
Thank you. Thank you.
Kon nag kan lañ am fii nii nag tey, mu nekk Major Jammeh. Major Jammeh nag moom nekk na nit ku baax parce que tey bi ñu ñëwee dimbali nañ ci lu bare bari. Soo gisee tey ma mun a waxaat team bi gannaaw Sabally, Baboucarr ak moom tey du ma doon mun a waxaat team bi. Te Major Jammeh dafa nekk koo xam ne play yoon na ci football Gambie, def na ci lu bare bari. How are you, Major?
I'm very, very happy.
How do you feel about the match today?
Mixed feelings. The result wasn't what we wanted, but that is what we had. But The performance of the team was very good. Looking at the blend, you know, the professional players with the local players, bringing them together, the performance was very encouraging, very good. Not bad, yeah.
You once played for the Gambian team, right?
Yes, I played for the Gambian team in the late 90s to the early 2000. Some of the players that I played with, Jato Ceesay, Ebou Sillah, and the Idrissa Sonko, yeah, and co, yeah. Yeah, that was my generation.
Okay.
Yeah. Those are the players that I played with.
And now you are a major.
Yes, I'm a major. I had to divert course, go into the military, and that has at least diverted my profession a little bit, but still active in football, football management in the Armed Forces team. You know, since that was the team that I last played for, I am currently the team manager of the team. So, you know, we are currently playing in the first division team. So it's part of my life.
Okay.
Yeah.
And how do you feel about the fans today? I mean, they disappointed us at the end of the match, I think.
Yeah, I'm the most disappointed because we didn't expect something like this. A reaction in this manner is the last thing that we thought about as security personnel. The signs were not really there. Good measures were taken, you know, to deter, you know, fans coming with items that can be dangerous. But we also today they use, you know, oranges and things like that. So that's another new thing that we have seen. You know, but I can understand the frustration. Yeah, but I don't think, you know, that frustration should, you know, go this far, you know, to the extent that, you know, it will affect, you know, our integrity, you know, Gambia's integrity in football. You know, this is not what we are known for. Yeah.
I was there when it happened, and I think you guys did really well because you stopped it right away, and it could have escalated, but it didn't.
Yes, yes. As security people, we are trained to do that. When a crowd is in that type of tempo, I mean, you know, they are very emotional. So any little thing can provoke them, you know, and the reaction, you know, may be very, very bad. So we thought about all that, and that is why, you know, we treated it professionally. You know, so that is why, you know, there is no casualties and not much damage anyway. You know, so it's down to the preparation that we had for this game.
Yeah. Before I let you go, I want you to give advice to the fans. What can you advise?
Honestly, football is a game of win or we lose, and it is not going to be every time, you know, winning, winning, winning. We have to lose, and losing doesn't mean that, you know, that's the end of life. You know, somebody told me that the beauty of football is that you have a chance to play on another day. When you lose today, doesn't mean that's the last one. There's another game to come. So let's always remember that, you know, there's another game coming in the future. And especially our professional players who are coming, leaving all their busy schedules just to come and represent their countries. When they come, you know, let us appreciate what they do for us. Yeah, but reactions like this, I don't think is very good. So please let them, you know, deter from such. And I cannot conclude without saying a big thank you to you too.
Thank you.
Yeah, because Sabally, you know, told me about the good work that you are doing abroad and projecting the very good image of this country. So yeah, so for me to have this confidence of even talking on a TV station like this, I'm convinced that you are doing a good job. So please, let's keep, you know, doing the good job wherever we are.
Thank you very much. And this is all I need, because I need the encouragement so that I'll take Gambia to the higher heights, I think.
Yeah, thank you so much. And you'll get there.
Inshallah.
Yeah, so
and one last thing, how do you feel about the referee? Everybody's talking about the referee. I think I need to replace the referee. I can do it.
Yeah, actually, I wasn't impressed with the refereeing. But you know, today, when I spoke to my boss shortly before coming to this game, you know, I told him, you know, even in Mauritania, we could have got a good result, but it's because of the refereeing. What he told In Mauritania, yes, well.
In Mauritania as well?
But you know, my boss told me, you know what, you know, this is normal for football players. Anytime you lose a game, you always want to blame the referee. So, okay, but honestly, the referee was not the best. Even in the first leg, we weren't lucky. Today also, you know, very bad calls, evident, you know, calls which are very clear, but most of them just go against us.
So do you think if I apply for a referee, I will pass? I want to form a female team. Okay. Do you think, what will I be? A coach or a goalkeeper? Or what do you think I should be?
Yeah, but look, I think you can be very good in the management side, you know. Yeah, no, yeah, sure. I think you can be good In the management side.
Be careful.
Yeah.
I am the new lady women team in the Gambia, the manager of the new women team in the Gambia. And thank you very much.
Maa ngi fine.
Yaay kan si team bi?
Man maay Buba Sané, but unfortunately dama gaañu, so I couldn't make the game. So.
Ok, kon yow fu mu nekk nii yaa ngi doon di watch game bi, right?
Yeah, maa ngi doon watch game, yeah.
Gis nga naka la fa taajoo. How do you feel with the fans liñ doon def? Man foofu laay commencé ak yow.
Well, foog naa di fans gaa li ñu doon def, because gaa yi ngi make referee bi too angry about us, you know, to us. Da lu la fa tax ne dafa nekk di call, xam nga, bad calls loo xam ne because referee waroo ko mën a merloo su dee mu ngi play game. And secondly, gis naa ne gaa yi ay fans leen, xam nga, ba pare gaa yi day waste seen time, everything pour seetaan game bi, so they have all the right, you know, to behave like that, yeah.
But overall, naka nga gisee gars yi, even though yaa ngi woon si bench bi, waaye naka nga gisee gars yi?
Well, foog naa naa wax congrats to the boys because gaa yi played na well, xam nga, try nañ ba sona, mënuñoo am goal, but football a mel nii, so we need to accept it, you know, and prepare for the next two games, yeah.
Loolu laa la bëggoon a laaj sax, naka ngeen ko nekkee di ko prepare fi mu nekk nii? Da ngeen a delluwaat ngeen relax or da ngeen a dem training still?
Yeah, fu mu nekk nii foog naa players yi ku nekk da ngaa dellu sa team, xam nga, dem play, xam nga, compete well, xam nga, nga gis ne su ñëwee pour the remaining two games, so ñu mën a def good, so foog naa, yeah.
And then naka nga gisee cheering bi? Happy woon nga si naka, xam nga, because loolu ñu ne daf si dee count, naka la fans yi dee cheering?
Yeah, because man, yeah, pour man suma boppa fooguma woon ne comme fans yi nañ génn comme expectation bi nu mel tey, so unfortunately foog naa ne everyone is happy about it, yeah.
Thank you very much. You are a good sport, and I hope to meet you again.
You're welcome.
Bi nit ñu bëree bëri, gis ngeen tey naka la fa game bi taajoo. Xam naa ne duñ mën a am coverage yi game bi yëpp because su tuuti lañ leen nekk ni la ñama, waaye interviews yëpp nañ leen ko jox. Tey nag ñu taxawal nag ki nga xam ne dafa am taxawaay bu dëgër ci fans club bi, ñu laaj ko tey naka la gisee match bi. Na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi fine. Sa Cherno Seka.
Cherno Seka.
Yeah.
Si fans yi nga def?
Waaw, si fans club bi lañ nekk, yeah, waaw. Ñun la depuis since 2001. Ñu ngi support team yi Gambia bi. So waaye da nga gis ne tey doo try neen trop. Xam nga, Yàlla tudde ne comme dañoo draw rek. Ngi ñaan léegi ku nekk, any outside away game buñ am, du si compagnie, du si fu nekk, bàyyuñ kenn dalasi sa, soo ñu ko mayee ni ko jël. Ñun loolu la ñuy ñaan, ku si mun a donate rek, ñu ngi laa ñaan nga donate ñu, because of ñun da xaalis mooy suñ problème, because ñun kenn nekku di ñu fay.
Te xam nga fans club lu ko mën a yóbbu xaalis la tuuti, parce que foog ñu jàppale leen ci seen shirt yi, seen transportation ak even ndox bi ngeen war a naan ak yooyu noonu, so.
Sénégal seen fans club bi dañ leen dee fay. Ñun dañoo volunteer. Ñun bu ñu gis ni dañu ñoo jox suñ boppa añ, ñoo jox suñ boppa ndox, ñoo joxa suñ boppa lu nekk, suñ ticket si sax léegi-léegi ñoo ko joxa suñ boppa. Yaa ngi understand? Waaye da ngaa gis ne comme que ñun dañ jóg sacrifice, nañu gars yi try di gestu players yi sax. Ñoom neen suñ toogee nañ toog, ku nekk ñu wax kenn si captain bi na toog rek mu ne ah, ne leen seet nuñ am ñu donné ko fans club bi si yuuxu buñ yuuxu. GFF tam nañ toog, waxuñ leen ñu def ko by force de, waaye soo ko seetloo tamit war naa am.
Waaw, parce que dëkk boo dem rek da nga fekk fa fans club rek, da ngay gis ne dëkk bi dañ dee dimbale.
Waaw, at least su match bi jeexee sax ñu yëkkati nangam sax ñu ne ah, ne leen jox li fans club bi ñu seetal seen xol si yuuxu buñ yuuxu. Yaa ngi understand? Last time bi match Cameroon bi, T-Boy def na ko, collect na, dem na si boy waxtaan ak ñoom, ku nekk am nañ bañ fa am 5000 dalasi.
Ndeysaan.
Waaw, against Cameroon. Mu ñëw ñu doon ñu ko. Te players yi, ñun fans yi, ñun dañ sona, dañ bëgg a xamal ñi di ne fans club bi, boys yi bu ñu doon ñëw ak pour player Cameroon, 3 la gaa yi ñëw si guddi, ñun ñu ngi dem si stadium bi, dégg nga, si airport bi 12, ñu ngi fa ba 3. Ba 4 lañ ñib si.
Te bi ngeen ay dem, naka ngeen demee? Dañ leen provide transport?
Ñun ñoo ko defal suñ boppa.
Waaye foog loo ne yéen tamit da ngeen war a wax ak ñoom bu baax a baax, wala ne ok, ñun fans club leen, comme mel ni xam nga fii musicien yi fi dee ñëw dañuy am seen fans club. Te da ngaa gis ne fans club boobu noonu nit ñi lañ leen dee xala jàppale tuuti. So dafa man ma feel ne lii ci dëkk bi la bokka. Football team dafa very important si dëkk bi fii nii. So dama gis ne luy indiwaale sax koom-koom dëkk bi la, parce que am na ñeneen ñuy tukki si ñëw fii just pour seetaan match bi. So dañ leen war a jàppale yéen bu baax a baax. Waaye dama foog ne da ngeen war a dem tam to the right people, ngeen wax ak ñoom pour ñu mun leen a jàppale.
Waaw, loolu dañ ko dee meeting te dañ war a meet boys yi, wax ak ñoom. Buñ demee Mauritanie under 20 bi ba gars yi doon win Mauritanie, buñ àggee ba Mauritanie dañ wax gars yi gis ngeen ñu coono lañ daj ci yoon bi, so dañ bugg a ngeen win, bugguñ sa draw, because ñun dañ soona, gis ngeen naka lañ bàyyee suñ dëkk bi ñëw ba fii because of yéen. Ñu ne leen kenn joxuñu xaalis, ñun ñoo sacrifice suñu boppa ñëw. Dañ bugg a ngeen win, at the end ñu am fa ndam. Players yi amuñ gaañ time pour ñu mun a toog waxtaan ak ñoom, waaye su fekkee yéen ak maa dégga, ñu ngi leen a ñaan any game outside boo leen am boo xam ne jege na, ñu ngi leen a ñaan so loo leen toog loo leen mun a dajale rek Ngeen donate ñu ko rek, ñun appreciate nañ ko.
Waaye ndax xaalis boobu tam dina jaar ci loxoy óor? Dina am, yéen da ngeen war a am presse, da ngeen war a former team bu nga xam ne tamit ne kii mooy nekk si xaalis bi, kii moo nekk si management bi, kii moo nekk si lii ak lii ak lii.
Fans club bi, everything is set. Loolu everyone, ñun loolu ñun ñu ngi set. Executive baa fa, ku nekk am nga sa waala. Am nañ kuy téye suñ xaalis bi, am nañ kuy write down suñ letter si, am nañ ku, everything daal is set.
Suma gom-gom sax mun na am, xam naa xaalis bi sax soo leen ko jotoon tey fan ngeen ko dugal, waaye leeralal ko nit ñi, xaalis bi lan ngeen koy soxlee?
Xaalis bi tickets lañ ko dee soxlee ak suñ lekka, because of lekka bi ñun dañ dee camp. Ñun su match amee dañ dee camp, 9 lañ dee commencé camp ba match bi jeex. Dañ dee am time camp, time bu ñoo start ak time bu ñoo close. Waaw, dafa am time bu ñoo start ak time bu ñoo close. Ba pare dañ dee dugga 1 hour 30 minutes before the game lañ dee dugga.
Kon nag tamit feel naa ne tamit war ngeen a wax sponsor yi.
Waaw, sponsor yi ñu leen a ñaan ngir Yàlla, du fu nekk la, du compagnie si mënuma ñeem ñëpp, waaye ku nekk la. Suñ déggaatee comme match a ngay am rek, ne ñu tere ñu gëstu ñu. Gars yi dañu war a gëstu torop, ñun dañ sonna torop. Fans club bi dañ over sonna, ñun dañ sonna torop sax.
Kontaan naa torop ci wax ak yow, te I hope ne message bi nga joxee nii, ñu bari dinañ ci jëlee lu baree bari pour jàppale fans club bi, because fans club bi dañ leen war a jàppale parce que si réew bi lañ bokka, te ñu ngi ñoom fanaa ne dañ dee gën a encourage players yi, because seen yuuxu yeeg cheering bi daf dee tax si crowd bi daf dee tax player bi gën a am lifin fire sax, man si suma lu ma
Against Cameroon dañ xaloon a late, loolu fekk añ baa leetoon. Buñ dugasee, waaw, buñ dugasee, fans yi dañ ñu doon demande, ñu yuuxu, ñu doon lu tax ñu late. Bala ñoo, dañ taka sabar yi, bala ñoo commencé woy, woy buñ jël rek jël nañ ko.
Ah, yéen a doon sabar noonu di woy?
Yeah.
Ok.
Bala ñoo commencé sabar bi, ñu jël nañ suñu woy bi, woy ko, ñu jël tëgga bi rek ñu àndaa ñoom. Gars yi dañu over, dañ dugasee rek gars yi dañu tàccul. Dañ dugasee rek gars yi dañu tàccul. Te ñun Gambia, ñun moom lañ am.
Dëgg la.
Ñoo ko moom.
Dëgg la.
Suñ leen support, ku leen a support?
Kenn du leen support.
So dañu war a try, xam nga, ñun ñëpp ñu ñëw ñu nekk benn, ñu support leen. Man lii laa doon ñaan tey, sant Yàlla tey, man foog expect gu ma woon crowd bi sax.
Ndeysaan.
Waaye sant Yàlla tey bu ma gisee crowd bi, dama over happy. Dama happy, happy. Waaye tey dañ waroon a try ak lu mu mën di def ak lu mu mën di lifin, dañ waroon a win. Suy benn goal lañ doon am sax, dañ ko waroon a, moo tax bu ma demee ba jaaxle ba jaaxle rek ma ne we need goal.
Waaw, léegi nag ma jeexale daane la, suñ time allow tut ñu. Tey lan nga feel tey si fans yi liñ def noonu si at the end, si space bu gàtta boobu def nañ fa li nga xam ne tamit doy na waar?
Waaw.
It was disappointing.
Loolu, waaw, loolu ñun dañ ko bañ ba comme ñu dee nekk suñ gannaaw sax, suñ dee jam dañ dee dem attaquer kaay, because jam bu jam ñu ngi suñ gannaaw, dañoo wax ne fans club bi la. Ñoom duñ gis ku jam de, because of si fans club bi la jógee. So nit yi dañoo expect ne comme si fans club bi la jam bi jógee. Waaw, te ñun we come in peace. Ñun soo jamee sax wala nga def any nonsense si kaw lifin bi sax, dañ dee try loo mun di def, yaa xam noo mun di em, waaye dañ laa téye ñu wàcce la si suuf, ñu ne kii moo jam. Waaw, so waaye jam bi warutoon a am. Lii football la, fo la rek. Ku nekk dem, a jeexut, ku nekk dem na sa yoon. Waaw, ñëpp ñibbi nañ, maa yow rek a fi taxaw, yaa ngi gis. So jarutoon ko, lu happen happen na de. Yàlla ture ne dañoo draw, dañoo draw. Xëy na luy ñëw si kanam sax mooy gën. Ñu ne ko sona si mbaa yaaga yaaga di nga nekk si bànnee. Ñun mu ne.
Jërëjëf. Kon loolu yéen a ko dégg, yéen a gis kii li moo wax di li mu wax ni mu rafet lool. Léegi nag ma war a tëj show bi, te fan laa ko tëjee, damaa duggaat ci biir lifin bi. Te gannaaw bu ñëwee nag si stadium bi tey, seetaan si match bi tey, am fi a lot of interviews, wax nañoo nit ñu bëree bëri tey, wax nañoo, jéem naa sax tam waxaa ñu nga xam ne si Mauritanie team bi lañ nekk, try naa tam ma wax ak ñi nga xam ne ñu ngi si Gambian team bi. Waa match bi nag moom neexoon na lool. And I would once again say congratulations to the guys because I think they've done really well. Both teams la wax sax, Mauritanie seen team bi def nañ well, Gambian team bi def nañ well, waaye referee bi moo disappoint nit ñi. At the end of the day tam fans yi disappoint nit ñi, waaye loolu was last minute, ci ending bi rek la. Waaye nag si lu ma understand mooy ñu bari ñu ngi wax ne dafa ànd ak game. Man nag dunduma ko te xamuma ko, moo tax duma understand loolu. So dama dawoon nag, so moo tax lu baree bari jëluñ ko. Waaye anyway, comme waxtaan bi yëpp yëpp yëpp, ñu ne nga jaar ci gannaaw ak nga jaar ci kanam, si bugg a dugg si benn néeg, yéen ñëpp boo leen tasee yëpp si benn néeg bi la. So wax bi yëpp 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 football bi la ak waroon nañoo win. Anyway, si pour gàttal ko ak tëj show bi tey, damay wax ne tamit ne nañ leen bàyyante xel ñun ñëpp si ne xam ne football tam or any other game, game rek la. We have to have game spirit. Bu ko defee beneen team bi nga war a playal yi or beneen dëkk boo war a playal yi duñu am this impression about yéen seen behavior su fi nit ñi ñëwee ba pare, parce que da ngaa gis ne lii mun na moo yaaxal lu baree bari. Ni président bi wax na ko fi, keneen ak keneen wax na ko fi ne lii mun na moo yaaxal lu baree bari. Discipline.
Dafa ànd tamit ci game. Dëgg la, gis nañ yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom suñ dee seen supporters yi dinañ dee def lu raw lii, waaye fii Gambia la, fii si Afrique lañ nekk, so duñ mën a nekk fii ne dañoo ngiiroo ŋaayoo, di xeex, di jamante, di def yenn yi. Loolu yëpp jaru ko fi. At the end of the day, it's just a game. Whether we do that or we don't do that, still suñu waree win dinañ win, suñu warut a win dinañ win. So fans yi, maa ngi leen a ñaan ngeen bàyyiwaat seen xel rek bu baax, because at the end of the day dañ defaroon ba mu rafet, ñu yàq ko at the end, because Mauritanie gars yi dañ dawoon mujjee bi ñu tëju ne ñoom duñ génn si waat, pare wuñu woon a wax ak presse bi, pare wuñu woon a wax ak kenn because of li doon di dem on. Ñu jeexalee show bi fan mooy ki fi taxawoo tey bokk ci fans club bi, dégg ngeen li mu wax. So nañ leen jàppale, because fans club bi tamit dama fa ne suñu leen jàppalee dafa dooleel affaire si, parce que ñoom li tax ñu war leen a jàppale mooy yuuxu gi, ambiance gi ak liñ dooleel bi ñoo jox footballer yi, parce que ñoom am na nu ñoo defee rek footballer bi dañ ko dee encourage. So da nga dee gis ne dafa gën a am courage, gën a am fit pour def li mu war a def. So parce que xëy na footballer bi du dégg man su ma taxawee di ko yuuxu ne ko Amadou wala Assane wala Keba, waaye su fans yëpp yuuxoo ndoor te fans club bi start ko play seen sabar def yëpp, da ngaa gis ñëpp a dee yuuxoo ndoor. Fu player bi nekka dina war a dégg yuuxu boobu noonu, even though mu ngi play, dina ko war a dégg te daf ko dee dooleel. So maa ngi leen a ñaan na gestu leen gannaaw fans club bi. Penc Mi Show nag, comme li ma leen dee wax rek, ñun fu nekk la ñoo dem, si ku nekk la ñoo dem ak ku nekk la ñuy waxal. Suñ show bi nag dafa open to everybody, ku ci bëgg a bokk rek ñëwal ñu boole la si. Waaye gis ngeen li ma def, maa ngi ñaan Yàlla nag yal na show bi continuer, te parce que man moom pare ma ko fee bàyyi, dinaa dugg fu nekk try li ma mun ak soo leen ma jàppalee dina dem. Maa ngi wax ne nag ni su fekkee wax naa fi lu ma warut a wax nag, ngeen jégal ma, bu fekkee wax naa fi loo xam ne moom laa war a wax it, ñu jëlee si dara. Kon nag dig naa leen daje ba beneen yoon. Jërëjëf, wasalaam.